Jërëjëf mbokki internet Allô Sénégal, saxaar bu jubee gaar day corne, waaye jëmm ji ñu leen indil, yaakaar naa ku ko jëpp, ku ko jub wala ku jàkkaarloog moom wàcc, ndax xam ni sëriñ bu mat sëriñ nga jàkkaarlool, kilifa nga jàkkaarlool, borom asraar nga jàkkaarlool, waaye ku Yàlla may nga jàkkaarlool. Mu boole koog ragal Yàlla, boole ko gëm diine gi, waaye tamit gëm xam-xam. Li fi mam yi bàyyi woon ba léegi ca la ne, waaye xam-xam bi mu yor ba léegi néewaana nga gis ku ko yor ci réew mi, di ci def li mu ciy def, di ci dindi li mu ciy dindi. Tey dañ koo ñëw fekk ko ci beneen niveau, ndax soxla la faj daar daar suñu kanam. Loolu dinañ ko wax, ndax façon xam-xam bi mu utiliser, nee na sax daawu ko faral di utiliser lu bëri, ndax xam-xamu jooni jooni la. Dinañ waxtaan ak moom ci loolu, dinañ waxtaan ak moom ci xam-xam bi, actualité bi ak jafe gee jot. Sëriñ Cheikhouna Diop nee nañ jamono ji bokk na ci sëriñ si nga xamante ni dégg leen sa aajo faju, jëflanteeg ñoom sa aajo faju, waaye dégg leen mooy problème bi, wala jëflanteeg ñoom ku Yàlla mayul dëgg doo ko def. Moo tax dañuy faral di ko seet si ngir jëmbali ci jaamu Yàlla yi, ngir sax ñun ñu jaamu ci Yàlla. Waaye waxtaan bi tey dina laal actualité lu bari. Gis nañ Papa Boy Djiné defetam bi, coow li bëri nañ, ndax bi mu marié wee ba léegi amul victoire, ndax sëy bi lañu xoolul woon. Lu ci mënti xew tey dinañ ci waxtaan ak sëriñ bi. Tey dinañ waxtaan ak sëriñ bi ci coowal politique bi, troisième mandat bi nga xamante ni Macky Sall nee na gasi, nee na du ko déposé, waaye te xëy suba Idrissa Seck génn sànni ci ay kàddu, ku nekk yéey yàbbi ci mbir mi. Waaye Ousmane Sonko ba léegi moom lañ ci déggul, ndax Macky Sall gaaruwaale na ko di ko wax waxi arrestation, waxi tegaat ci yoon, waxi leneen ak leneen, ba ci ba tey ñii ñuy wax ak yow, Ousmane Sonko n'importe quel moment mën nañ koo jël yóbbu. Loolu lépp dinañ ci waxtaan ak sëriñ bi, waaye dinañ tëjee ci Pawlish Mbaye ak waajuram bu góor bi. Coow laa ngi bëri, ku nekk a ngi wax indil bàyyil, waaye démb gis ngeen Pawlish bi mu génnee kàddu yi mu ci yëkkati, nu ko sëñ bi gisee, nu ko sëñ bi déggee, dinañ ci waxtaan ak moom sëriñ bi. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ Cheikhouna Diop mi nga xamante ni moom la ñëpp yaakaar jamono jii, mu nuy mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Barkeb Borom Tuba, barkeb Borom Tuba, barkeb Borom Tuba, barkeb Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baye Mouridine. Wajaal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Mbokk, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di jiital ci sunum nuyu ak sunum ziyaare ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalifatul am at tariqatul muridiya, mu yàgg fi loolu tànn ku wér.
Amiin waay.
Waaye di ko ñaanal sëñ Amdi Moodu Menda Fall, xalifatu Cheikh Ibrahima Fall, mu yàgg fi loolu tànn ku wér.
Amiin waay.
Noonu lañ koy ñaanalee képp koo xam ne yaa ngi bëggee baatub ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Di la ñaanal tawféex ju ànd ak taysir, wërsëg wu yaatu wu ñëpp xaj. Yàlla na nu ko Borom Tuubaa boole ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin waay.
Su ko defee di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, sëñ Lamine. Di leen baalu xaq bu baax a baax ci julli gi nu weesu. Di ñaan itam ñu fekke ko at yu bari lool, te at mu ñëw dàqal ñu daaw ci barkeb Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.
Sëñ bi, xam-xam bi tax na ñëpp daw si wut si la, njariñ li tax na ñëpp daw si wut si la. Ki jëflanteeg yow ba mukk du yem ak ki jëflantewul ak yow. Mais li ñuy jooy mooy jafe gee jot. Sëriñ bi, lan moo tax kenn du mën a jëflanteeg yow ci nu mu ko soobee, mu gaaw wala mu bëgg ko rek jot la?
Waa, xam nga ñun boo gisee sax bu baax a baax dañuy segg ñi ñuy jëflanteel. Ak it bu baax a baax nekkul ne ñun nit daf ñuy woo rek mën a jëflanteeg ñun. Man sëñ Lamine, li may liggéey nii.
Waaw.
Wallahi wa rabbil kaabati, yii saa nit woo ma 2 mois du ma jot téléphone.
Am naa ci exemple.
Yii saa nit woo ma un mois du ma jot. Nit mën naa ñëw ci kër gii nii nga xam ne fi laa dëkk. Mën na fay ñëw 10 fan du ma gis.
La ilaha.
Parce que man damaa fexe ba li may liggéey ma ñoŋal ko.
Waaw.
Ba nga xamante ne si chaque jour damay mën a wéet di ko def.
Dëgg la.
Bu ma soxlaa laal samay turu Yàlla, damay am bërëb boo xam ne fa laay mën a nekk def li may def ba noppi.
Waaw.
Te sama waa kër sax duñ ma déranger. Bu ma soxlaa liggéey ci wàllu fas, xeetu fas yi may def.
Waaw.
Dama am bërëb boo xam ne spécial moom it foofu laa koy defee. Nga xam ne li may liggéey lépp kenn du ma ko yàqal. Beneen bi dama boo gisee jot gi yombul.
Waaw.
Man damaa nekk sëriñ boo xamante ne si li ëpp ci ñi may liggéeyal ay xalwa laa leen defal. Te xalwa yu mel ni may liggéey ay xalwatul xafiif, Xalwa yooyu ay xalwatul kubra yooyu dafa yombul.
Dëgg la.
Muy laaj ay heure ak ay biddiw ak ay setantal, parce que man nit ki saa bu amee tawféex.
Waaw.
Bañ jëflante. Wallaahi wa rabbil kaabati, ma tijjil ko mbiram. Mbiram di dox. Ba faaw ñu jàppante. Ndax man Kenya damaa dem ba ñi nga xam ne damaa jëflante ak ñoom ñu seq kóllëre. Daf maa doy sëkk, leneen du ci dolliku. Ndax man saa bu ma xëyee dinaa gis ku yëkkati teraanga jox ma.
Ndeysaan.
Yii saa ki nekk ci kër gi day ñëw ne ma diw moo fi yónnee lii ak lii, wàcc ko fi dem na, ndax xam na ne man su ma xasee tëju amul ku may tijjil, parce que su ma xasee tëju man li may njëkk éliminer ci sama bopp mooy téléphone. Parce que du ma bëgg kenn ku ma jox xibaar bu ma déranger wala nangam wala affaire yooyu. Te sama waa kër yi ñoom xam nañ ma xam ko. Bu ma xasee nekk ci biir moom duñ ma fëgg moom.
Waaw.
Ak koo mën a doon moom mënoo wax bañ fëgg ma. Loolu yépp nag boo gisee li ko waral mooy jamono dafa toll foo xamante ne si képp ku génn fii di wax.
Waaw.
Dañuy jàpp ne xaalis moo tax ngay wax.
Dëgg la.
Wala dañuy jàpp ne ku la woo wala nangam kookoo tax ngay wax. Moo tax man yii saa ma def fii nii émission laa la wax.
Waaw.
Pare sama téléphone bii ci jëmmam. Lu mat 1000 doomu aadama di ma woo te kenn koo xamante ne si danaa la ci wuy téléphone am. Kon man damay bëgg rek bu may wax ñu xam ne man li may wax.
Waaw.
Sama digg ak sama borom, sama digg ak Yàlla laaj jël seede. Waaye ku ma woo taxul may wax, ku ma jox 10 dërëm taxul may wax. Ndax man saa su nekk maa ngi ci ay liggéey jàmbur yoo xamante ne si loolu rek doy na ma sëkk.
Macha Allah.
Saa su nekk maa ngi ci ay xalwa yoo xamante ne si loolu rek doy na ma sëkk. Te bu ma ko bëggee boole ak sama programme boobu, turu Yàlla yi, jàng sa waqaf Alxuraan yooyu, 24 heures yi dafa maam diggante bi dafa gàtt.
Macha Allah.
Daanaka man 3 waxtu laay am ci sama bopp yoo xamante ne si dama koy mën a tëdd dallu ko spécial. Lu dul loolu yaa ngi ci liggéey. Fii ne man sama waa kër li ñuy wax mooy saa boo waxee ba benn baa dañuy wax mooy daa manqué nelaw.
Dëgg la.
Daa manqué nelaw.
Moo feeñ ci kanam gi.
Su ko defee nag dañuy bëgg képp koo xamante ne si Yàlla dogal na ñuy jëflante.
Waaw.
Lañ wax ak yow. Ñu matale ko ba mat sëkk.
Ndeysaan.
Man dama laa wax ne nit su ma xasee jox xaalisam. Ba ma ne ko bisimilah ñu jëflante. Moo xam loola bari, moo xam loola néew. Billaahi wal kitaabi, ci sama bàmmeel laa taxaw di wax.
Waaw.
Kooku noonu damay rusatee def dara ndare damaa joggi ci aajo foofu jooju ba moom mu ne ma jërëjëf.
Mais sëñ bi, li ñu jaaxal tey, dañu ñëw nga am soxla bu daar daar boo xamante ni suñu kanam nañ la ko woowee balaa ñuy tàmbali émission bi. Nga jël leket, xaw ma nuñ këll, xaw ma nu mu tudd, layu def ci suuf ba mu yàgg la nga def ci suuf su tooy. Ne ci ngay liggéeyee li nga liggéeyee, ndax ci aajo bi dafa dangaa soxla mu faju jooni jooni.
Waaw, kooku ay rab ñoo ko jàppoon.
Ah.
Waaw, seen waa kër dañoo ay rabi àndaal.
Laa ilaha.
Moom ci seen waa kër ñëpp ku mu ci dal.
Waaw.
Ci sama ëtt bii rek lañ koy dindi.
Mais bii man liñ jaaxal distance.
Waaw, ki yoroon seen bagage.
Waaw.
Daa faatu.
Maara day taali.
Ñoom nu ñuy jëriñoo bagage yi, yii saa bagage yi di leen sonal. Su ko defee itam loolu su nekkee ne dama laa wax ne ñaari xeeti rab dafa am. Rab su nekkee ne dangay dox nii mu solu la. Kooku soo ñëwee moom dama koy dindi spécial ba nga xamante ne si maam dootu ko jàmbat. Waaye nag man lu may wax day leer.
Waaw.
Su nekkee ne rab yi nga xamante ne si da nga koo donn, nga xam ne ci say maam la la toppee wala affaire yooyu.
Waaw.
Yooyu moom du ma ko faj. Waaye saa bu ñëwee lu mu la sonal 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 dañ koy calmer ba nga mën a bokkaat ci nit ñi.
Waaw kay.
Danañ la joxe garab yoo xam ne li feeg yaa ngi koy laal.
Waaw.
Da ngay am jàmm. Danañ la digal sarax yoo xam ne li feeg yaa ngi koy def da nga am jàmm.
Waaw kay, na leer.
Di nga mën di bokk ci nit ñi, mën a nekk tranquille ak rab. Waaye bu nekkee ne rab boo xam ne rek da ngaa jékki saay dundoo ko fenn. Da ngaa jékki saay rek gis na yow daal fooye sa bopp daf laa sonal. Da ngaa jékki saay gis na yow ay rab daf laa sonal. Da ngaa jékki saay gis na yow gént gént bisaar daf laa sonal. Da ngaa jékki saay gis na yow yàqule daf laa sonal ba gëm ne rab moo la yàqal. Kooku moom buñ ko seetee ba mu leer dañ koy dindi daar daar.
Macha Allah.
Soo xëyee ñëw.
Waaw.
Bu ngoonee boo ñibbi maam fi koy bàyyi.
Mu leer.
Yooyu moom sunguf la yoo xamante ni si dañ koy spécial yoo xam ne buñ la ci sangee.
Waaw.
Boo xëyee ñu sangale ci, ngoon ñu sangale ci. Du maanaam rab woo.
Leneen la ñuy waxaat.
Waaye dootul doon moom.
Mais sëñ bi tey ci li ma fekk tey lay basé wu wax, ndax tey dama fi fekk ramlu te yàgguñu ci te mosuñu cee wax, yàgg nañoo def émission mais dañ daan wax ci seet, nga wax façon seet yi, wax ci noob ak yeneen yi, waaye tey dama fee fekk ramlu boo xamante ni tey daf la wax lu leer.
Waa xam nga dafa am ñaar.
Waaw.
Dafa am loo xam ne dañ koy wax gisaane.
Waaw.
Loolu nag ñi ñooñ ñi nga xam ne ñoo daan def Firawna ñoom loolu lañ daan def.
Gisaane.
Waaw, te ci suuf la, waaye ñoom yooyu yi ñuy tomb, seen rëdd yi ñuy rëdd day doon 16 rëdd. Astafurlah, 16 rëdd.
Waaw.
Su nekkee nag ramlu day wuuteeg moom, waaye ramlu dëgg nag ñu ko mën daa jafe.
Dëgg la.
Yii saa nga gis ko naan la ramlu ramlu, am na téere boo xam ne sax ci nga gis ñu ci sukkandiku, te Yàlla xam na ne loola bu nekkoon ne maanaam buntu ramlu 10 buntu la ak juróom-ñaar, benn buntu ba doo ngay fekk foofu, waaye 16 yépp doo ko fekk.
Laa ilaaha.
Am lu itam yeneen lu ñuy def lu ñuy wax tëni. Yow comme noonu la xam ne ñi dañ koy def.
Waaw.
Xam-xam ramlu nag.
Waaw.
Xam-xam la bu garaaw lool. Nit man cee xam lan mooy mbiram ci su maîtriser bunt yi.
Waaw kay.
Dafa am ay bunt. Ay jawla la, ay xas wala noonu la amee pour bunt bi nga xam ne boo ca taxawee nii la demee, boo ca taxawee seet moom lu mu lay wax ci seen mbir du hasard.
Waaw.
Mu xamul kay, waaye ki xam di la seetal.
Waaw.
Wallaahi wa rabbil kaabati, ñaar yi moom saa bu ci nit xasee boppam.
Te de li ma ci gis yéeme na.
Bu nekkee ne nit ki dafa tase sëriñ boo xam ne maîtriser na ilmu nujum.
Waaw.
Xam nga bu yàggul maa ngi lay wax ne la nit ki su nekkee ne dafa xam biddiwam, xam tabiix bi mu bokk, xam malaakam kawam, xam malaakam suufam góor la am jigéen, xam malaakam kawam góor la am jigéen, maanaam xam moom sarax góor ak sarax jigéen ban moo ci gën ci moom, xam moom ban jour a gën ci moom.
Waaw.
Ndax doomu aadama boo gis am na bis boo xamante ne si du ci lijjanti lu sotti. Du ci bëreeg nit mu koy daan. Ndax nit day toll ci bisam.
Waaw.
Su nekkee ni nit ki dafa maîtriser yi, xam lan mooy saraxu rabam itam, xam lan mooy saraxu biddiwam, xam lan mooy saraxu tabiam, xam moom su bëggee bégloo malaakam suufam lan lay def, xam su bëggee bégloo malaakam kawam lan lay def.
Waaw. Waaw. Waaw.
Dama laa wax ne kooku jëratul muy dem ci benn sëriñ di ko ñaan
Seet tet tet.
Moom ci jëmmam mën naa ne.
Te loolu seet moo koy wan.
Te loolu seet nag, seet bu leer nag laa la wax de. Dama laa yàgg a wax ne nag bari waa na koo gis.
Waaw kay.
Nga jàpp ne seetlu ne mbiram ba xam ci boppam dara. Te wallaahi wa rabbil kaabati fekk dañ koo gëlëmal muy dem. Mbiram di gën a tëju.
Oh. Maara day taali.
Muy lijjanti mu yàqu wala yooyu. Fi mu ne foo gis rek moo wax la mbir tey, moo wax la mbir.
Waaw.
Foo gis koo xamante ne si day lijjanti mbir mu dëgër, maanaam daa nekk di lijjanti ay kayit, moom lijjanti na ko ay at mënu am kayit. Wala topp na ci jigéen ay at mënu caa am ndam. Wala mook soxnaam moom ci jëmmam gis na ne bëggante nañ, waaye bis bu Yàlla sàkk rek cay coow la ñu def. Barki Cheikh Ibrahima Fall xamul sarax yam war a def, xamugul.
Seet tet, mais sëñ bi da nga tudd léegi loo xamante ni mënoon naa sax ci dooree waxtaan bi muy wàllum këyit, ndax wàllum këyit yaa ngi ciy liggéey loo xamante ni tey moodu moodu yi bu ñu la déggoon seen xel dina dal.
Waa kayit moom boo gisee sax du ma ci bëgg di wax, damaa dégg ñi ciy ngal-ngali bari lool. Te xam dara bari.
Waaw. Moo tax ma indi ko tey nag sëñ bi, ndax dama ciy gis njariñ lu bari ci yow.
Moo tax man la suñu Lamin, man li may def ci kayit.
Waaw.
Ak ku mën a doon laa la wax. Nga ñëw ñuy jëflante ci mbirum kayit. Wallaahi lancim.
Ndeysaan.
Dama la koy defaral ba nga gis.
Waaw kay.
Ba am ndam.
Waaw.
Door maa fay. Waaw. Kayit moom mooy li ma.
Sëñ bi lii maa ngi koy doog a dégg de.
Nee naa la du ma ci laaj nit dara. Secret bi ma cor di ko liggéey nit.
Waaw.
18 guddi moo ci gën a yàgg.
18 guddeeg juróom-ñett.
Waaw.
18.
18 jours moo ci gën a yàgg.
La
Su ma la ko liggéeyee.
Waaw.
Wallaahi asimi dama lay defaral ba nga gis nga door maa fay ci mbirum kayit.
Ba am sa kayit.
Waaye nag man du ma ci laal lu ma seetu. Man moom boo gisee sama ñaan yombul.
Waaw.
Mooy doomu aadama ak yitte jum ma mën a gaaral.
Waaw kay.
Man du ma laal lu ma seetu.
Da nga koy seet ba noppi.
Ndax mbir mu ci ne dafa am lu koy téye.
Mës ngaa wax ni nit dina tukki te warul tukki, loolu nekk jafe-jafe ngir ay kayitam.
Lool mu àgg mu tëj ko.
Du am kayit.
Nit a ngi tukki te fekk ne toogoon fii Sénégal di jënd ak jaay moo gën ci moom.
La ilaha
Nit a ngi tukki te fekk ne toog fii di tabax moo gën ci moom.
Moo tax balaa nga ciy dugg faaw nga xool ko.
Ndax balaa ngaa tukki da ngaa war a xool yow sa avant, sa après. Sa boo demee naka lay demee. Te yooyu yëpp bu la Yàlla dimbalee ba nga taseeg sëriñ bu mën a seet.
Waaw.
Wallaahi lancé bi doo dox mukk ci làmb.
Seet
Man ñetti nit a ngi fii yoo xamante ne si samay taalibe yi.
Waaw.
Seeni passeport maa ko téye. Ndax dañoo dogu ci tukki te tukki gënul ci ñoom.
Seet ngir bëgg a tukki rek. Waaw.
Ngir bëgg a tukki rek. Seeni passeport dama leen koo laaj ba ñëw ñu jàpp ne dama leen ciy defal ay ñaan ak yooyu.
Waaw kay.
Ngir xam naa ne suñ demee du baax.
Waaw.
Kenn ko su demee yoonu kaso daa taxaw ci moom. Waaw.
La ilaha.
Kenn ki su demee yoonu dëppoo ak alal ju neen daa taxaw ci moom.
Dëpp ak alal ju neen.
Kenn ki su demee wéet tumuranke tëdd ci mbedd daa taxaw ci moom. Te ñoom kenn ku ci xam lii ma la wax.
Nga téye ko.
Wala man la yi saa nga gis nit mu dem ba bitim réew.
Waaw.
Ay buntam waroon a ubbiku lool, mbiram waroon a yomb lool. Saa su nekk mu gis bunt boo xamante ni si waroon na caa mën a jaar ba jariñu, ndax ñu baree nga fa jaar di jariñu. Moom mbiram di fa dëgër ak di kale ak di taxaw, te fekk ni lu néew a néew a néew moo ko téye. Man dama ne la saa bu ma seetalee nit.
Waaw.
Saa bu ma seetalee nit. Ba wax ko mbiram.
Waaw.
Li ma ko seetal ci jëmam.
Waaw.
Benn baat laa koy njëkk a laaj. Bu nekkee ne gisuma la ci seet.
Waaw.
Wax ma li ma yónnee woon ma delloo.
Allahu akbar.
Wallaahi laxasim bu ma seetalee nit ba noppi, bu ma la koy audio wala ma lay wax ak yow téléphone.
Waaw.
Dama naan la bala ngaa coupé wax ma. Su nekkee ne gis naa la, li nga ma jox lew na ma. Su nekkee ne gisuma la, ma delloo la li nga ma jox. Waaye wallaahi laxasim mosuma seetal nit ci xel ilmu nujum.
Waaw.
Ma pare te néew ma gonga.
Mais sëñ bi tey dama bëgg ñu teeral émission bi ci li nga xamante ni moom la ñëpp di xaar, ndax sa jëmm ji bëri na ñuy nopp, bëri na ñuy nopplu, bëri na ñuy fas, bëri na ñuy def dara, waaye sa jëmm ji bu ñu nee ko jàq xel yëpp day dem ci nopp, ndax buntu yi, ndax li nga ko maîtriser, ni nga koy defee ni mu bare ba pare résultat yi nga ciy am chaque jour dañuy dégg sëriñ bi jërëjëf, sëriñ bi jërëjëf. Réew mi daal daanaka yow dong la ñuy noploo sëñ bi.
Xam nga image u jàmbur wala audio jàmbur kenn da ko dul partagé ci internet.
Waaw.
Waaye billaahi lazi bu ma la wanoon sama téléphone bii.
Sénégal jommi de.
Sant ak a gërëm ci nopp kenn mënu laa wax nu mu toll. Man dama laa wax ne.
Waaw.
Nopp ki ma ciy jëflanteel 24 heures mooy li ci gën a yàgg moom résultat.
La ilaha
Te loolu dama la koy wax ngir bëgguma wax nit luy dañ. Waaye man nopp gi may liggéey fi ma taxaw laay taxaw liggéeyal la ko ma gis. Newoon naa la yor naa juróom-ñaari fas yoo xamante ne si day téye juróom-ñaari cëri doomu aadama ba nga xamante ne si nit ki. Moo xam nit ku ñuul la, moo xam nit ku weex la. Su ma la ko ci noobalee su tëddoon di nelaw bu yeewoo xel mi dootu jëm ci ku weex. Su nekkee ne sa patron nga ko def danga ko nopp, te man waxuma la ne nopp kese.
Waaw.
Waaye gis nga nit ki soo xam nga nopp mooy fexe ba nit bëgg la.
Waaw.
Waaye man nit mën naa koo nopp ba mu bëgg la, ma nopp ko ba mu topp la. Nga xam ne say wax.
Waaw.
Mooy gën di wax keneen. Am na nopp bu may liggéey su ma la ko liggéeyaloon jox la ko. Ni doom di bëggee ndeyam. Ni ndey di bëgg doomam, yéen ñaar doom ngeen mel.
Laa ilaaha
Su doom gisul ndeyam ni muy tumurankee.
Waaw.
Su la gisul noonu lay tumurankee. Mën naa laa liggéeyal nopp boo xamante ne si. Maanaam ni cere ak soow àndee. Seen diggante noonu lay àndee.
Te te te.
Mën naa laa liggéeyal nopp boo xamante te billaahi wallaahi lazi laa ilaaha illaa hu. Nopp yi ma lay defaral yi yëpp yëpp bu ma la ci liggéeyal da koy gis. Gi ëpp ci li ma ciy liggéey nag mooy nga xam ne damay taxaw fi may taxaw defar ko, lii ma taal ko mu takk, lii ma suul ko, lii ma sànni ko ci ndox, lii ma daaj ko ci guy, pare na la ndaw. Xam nga man defaral la nopp sax pare naan la wool ndaw si wala wool sëñ bi, man loolu du ma ko defee.
Hein?
Man bu ma tàmbalee liggéey dama naan la bu ko wool ak bu ko message.
Déglu ko.
Déglu ko.
Ñëw force.
Billaahi lazi laa ilaaha illaa hu, waxtu bi ma tàmbalee sa liggéey bu dellusee te woowu la ma xàcc. Dama laa wax ne am na xam-xam yoo xamante ne si bu ko nit ki amee.
Waaw.
Su amul ndimbal dëgg mën na koo yóbbu ci kéefar.
Dëgg la, dëgg la, yàgg nga ko wax.
Te noonu àdduna jëralatu ñuy wax lu dul dëgg. Ndax li tax mooy man lépp loo xam ne doomu aadama daf ko am Yàlla defal na ma ko. Kon lan moo war a mën a tax may wax lu dul dëgg? Moo tax dama ne la xam-xam bii may liggéey. Wallaahi laasim du ma la ci wax dëgg.
Ndeysaan.
Du ma ci fen, du ma ci tricher, du ma ci làmb.
Oh.
Te ñii di ma seetaan xam nañ lii may wax bu baax a baax. Ndax xam nañ ne man suñ paree tooguma fii di xaar ku ma ko. Man su ma paree woon ak yow émission yi, sama téléphone yëpp def naa ko mode avion, dugg fee di continuer samay liggéey. Su ma paree ci loolu balaa gannaaw taksaan jot ba maa ngi yàkkam ci timis jot ba ma dem tàmbali samay xabar. Bala maa génnaat ci loolu 2 heures du matin dafa jot.
Ndeysaan.
Sama waa kër ñii ci jëmmam man naa ne liñ buñ xëyee liñ may gis lépp matul ñaari waxtu.
Tet tet tet.
Moo tax su ma tijjee ba toog ci salle bi, ñoom ñëpp ku ci ne da ngay ñëw wax say soxla, wax nangam lu xew ci kër gi, affaire yooyu yëpp, kuy kalaame kalaame, kuy jàmbat jàmbat. Bu ñoppee yi ma war a régler ma régler ko, fatuwaat naa, jeex na.
Jeex na. Lii moo tax.
Moo tax man la man.
Ndeysaan.
Sama mbirum kër sax lu ci baree bari newut sama loxo.
Waaw. Waaw.
Waaye nag day am loo xamante ne si tey su nekkee da ngaa ak njaboot ñu nekk ci kër, am na loo xam ne mënta ñàkk sa diggante moom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye man li may liggéey daf maa tënk ba gis ma wala jot ma sama oto bi fi ma ko gaare. Mën naa ko fay gaare 15 jours laa la wax. Yiisaa du ma génn.
Tet tet.
Yiisaat mën naa koo taal dem ci àll bi def fa juróom-ñaari fan door a ñëwaat. Te lépp laa la wax. Nopp yi may liggéey, Xalwa yi may def, seet yi may def. Moo tax man la man sama man ñi may def loo dañoo bari ba.
Waaw.
Mbir mi dama ko organiser. Boo gisee jot ma téléphone wala gis ma yombul, man dama ne la seet.
Waaw.
Bis bu Yàlla sàkk juróom-ñaari nit laa koy def. Boo ñëwee ñu dinañ jël sa tur, bind sa turu yaay, date de naissance bi nekk sa kayit, photo sa loxo ndeyjoor bi yónnee ko, ñu bind yëpp.
Waaw.
Xam nga li ma la wax.
Teg.
Bu matee juróom-ñaar say nopp, bis bi Yàlla sàkk juróom-ñaari nit laa koy defal. Guddi gu jot juróom-ñaari nit laa koy liggéeyal. Ki ma koy def su tëddoon di nelaw, bu yow xelam dootu jëm ci ku dul yow. Dina la bëgg, dana la topp te du ko sañ a. Bu dee ay xalwa yeeg yooyu nag, bis bu Yàlla sàkk gone yi yor ci kër gi moom ñu ngi ci lu dul àllarba moom dañ koy def. Yooyu moom liggéey la yoo xamante ni saa su nekk dañ koy doxal.
Waaw.
Waaye daal dama laa wax ne nit ki war na day yell.
Laa ilaha illallah. Waaw.
Ni muy toogee ba ci yàgg mu jug dem, ñu xoolal ko yaram moom ci biir gi lu ca nekk. Ba xam daa jaweel wala daa saan wala daa sukkar wala lu ko dal. Noonu la war a toogee ba ci yàgg mu xool sëriñ bu xam-xam-xamu seet. Waaye gars yi, xool leen ku mën a seet, ngeen seetloo ko seen mbir, ngeen xam ci seen bopp dara.
Balaa ñu leen a réeral.
Waaw, bari na ñu réer de. Daa bari ñoo xam ne jàpp nañ ne xam nañ ci seen bopp dara. Te Yàlla xam na ne bari waa na koo gis muy dem ak sëriñ ko tëj.
Maara day taali.
Ndax dama laa wax ne ni mu nekkee danger, ni mu nekkee danger ci médecin bi di faj te jàngul Xam-xamu médecine.
Te jàngul. Waaw.
Noonu la nekkee danger ci sëriñ bi di seet te xamul lan mooy xam-xamu seet.
Danger.
Bari na koo xamante ne si boo ko waxee danaa la man de diw ba may dem ci moom am naa ci moom yaakaar, waaye ba ma jëflante ak moom ba tey daa mel ne bi daa gën a dëgër. Foo ko fekk nag point bii ma la wax. Wallaahi moo ko waral.
Lii moo tax buñ ko seetsee jàngat, buñ ko seetsee xamaat xam-xam, waaye buñ ko seetsee da ngay sawar ngir waxtaan ak moom ci xam-xam, ndax jotaayam yëpp xam-xam la, jotaayanteeg yëpp xam-xam la. Dafa mel ni sax da nga naan xam-xam lay wéttalikoo. Boo toogee ak moom sax da parfois bo da ngay dem ba naan ko est-ce que duñ waxtaan ci leneen, ndax lu mu lay wax xam-xam la. Jàngal xam-xam, ndax xam-xam boo ko amee rek doo wéet. Loolu mooy ay jotaayam, moo tax àdduna ñoo ko soxla. Mu nekkoon Serigne Cheikhouna Diop. Fa la ñuy jàll. Da nga wax léegi ci wàllum seet, wax léegi ci mbirum boole. Dafa am ñaari nit ñoo xamante ni Papa Boy Djiné la ak Ndeye Guèye, sëy nañ. Sénégalais nag dañoo mën a wax. Nee nañ nag bi mu ko takkee ba léegi moom Papa Boy Djiné du luñ ko bëggal, mais ci defet la ndëkk.
Waaw, xam nga
Diggante bi.
Li may wax rek mooy seet.
Waaw.
Bu leer.
Waaw.
Bu wér. Lu mu la wax rek bàyyi.
Ah.
Man sëy bi ñoom ñaar seetlu wuñu ko de. Waaye ndey gi ci jëmmam.
Waaw.
Am na ab xaritam.
Waaw.
Bu ñu wax maam Fatma Cissé moom ko seetloo.
Laataa ñu koo takk wala?
Waaw, laataa ñu ko takk. Ba ma ko waxee.
La ilaha illa.
Man leen sëy bii de bi ci njëkk mooy sëy coow la.
Sëyu coow.
Ndax siiwul bi mu taxaw. Njëlbeen gi nag force lay jafe.
Ah.
Waaye bu ci duggee, mën naa baax ci kenn ki waaye du baax ci ki ci des. Waaw.
Sëy bi seen diggante.
Sëy la bu féete boor.
Sëy bu féete boor. Kenn ci jariñu daal.
Ngay gis koo xamante ni si mbirum day dox di dox di dox ba càgg mu takk jigéen, mooy tax man la seet dafa garaaw. Mu takk jigéen joo xamante ni si gënul ci moom, ay mbiram jekki saay mel ne ab sébbu buñ sotti ko.
Maara day taali.
Waaye gis nga boo takkee ki nga war a takk.
Waaw.
Ndax dangay xool tey nit ki su nekkee ngelaw. Sëy ak ndox loolu baaxul. Nit ki li baax mooy su nekkee ngelaw.
Waaw.
Mu sëy koo xamante ni si safara la.
Waaw.
Moom su nekkee safara la mu takk koo xamante ni si ngelaw la, daf koy upp, day boy.
Waaw waaw.
Même bu nekkoon sëy coow it kooku day bëri alal. Sëy boobu nag day nekk sëy bu xaw a tàng moom.
Ah.
Ndaw sax day nekk koo xam ne du neex a yilif. Waaye jigéen saa bu nekkee sawara rek du neex a yilif.
Bu nekkee safara du neex a yilif.
Góor yi saa bu nekkee tabiam bu nekkee naar yu rek sëyal ko yomb. Mën naa nekk koo xam ne ñi mu yeewu day bari lool. Ndax day jéggi say xol bi tàng jër.
La ilaha illallah.
Mën nga koy tooñ fukk mu di ko muñ. Nga xëy tooñ ko benn rek.
Mu tàkk.
Yooyu yëpp doo ko naqari.
La ilaha illallah.
Su nekkee ne nit ki dafa nekk maa iyo, day baax ci moom mu sëy ak suuf. Ndox ak suuf.
Waaw.
Alam tara anna Allaha anzala mina samaa'i maa'an. Gis nga ndox bu sëyee ak suuf daf koy ji. Kooku seen mbir day meññ, day dox. Xam nga li ma wax?
Waaw.
Su ko defee kon doomu aadama lépp lu muy def rek dafa am ay yoon yoo xamante ne si Moo koy waaye sëy boobu ci jëmmam man ñoom buñ gisee sama vidéo bi xam nañ ma bu baax a baax a baax a baax.
Ci la ko war a xool.
Sax Mara Diop lañ may wax. Waaye xam nañ ne lii ci xew ni lépp maanaam junjoon naa leen.
Ci ñoom ñaar ñëpp nag. Waaw, ci ñoom ñaar ñëpp, ndax kooku seen xarit la ñoom ñaar ñëpp.
Tax wax nga ko lii.
Ma wax ko lii, mën naa ne sax seen sëy la jëkk moo ko doon.
Ndeysaan, waaye sëy bi.
Waaye day am yoo xamante ne si.
Mu ne su ko wax.
Mu ne su ko wax lépp ci internet.
Waaw.
Waaye daal xam naa ne moom seen mbir am na lu mu laaj dëgg dëgg ci ñoom ñaar.
Mais mën naa baax, mën nañ koo defar.
Waaw, Yàlla de moom wa nunazzilu minal qur'aani maa huwa
shifaa'un wa rahma.
Dafay wàcc Alxuraan mu nekk yërmande di saafara ci lépp nag.
Waaw.
Kon lépp loo xamante ne si tawat la rek, Yàlla dafa wàcce lu koy saafara. Ak lu mën a doon, taw yëpp, tawat joo gis, Yàlla wàcce na lu koy saafara.
Mais tey bu ñu demee déplacé wu nekk ci showbiz ba léegi ñëw ci Pawlish, coow li diggante mag waajuram bu góor bi ba nga ko déggee ban jàng?
Kooku ay conseil laa ko jox rek, ndax Pawlish moom mosuñoo gisee, mosuñoo déggee, xaritam bi laa gën a jaxasoo nag, Ouzin. Moom dafay ñëw lu bare.
Ndeysaan.
Su ma amee lu ma koy conseil daal muy waajur.
Waaw.
Du fo.
Dëgg la.
Waajur moom kenn du ko caaxaan. Ndaxte dangay xool sunu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Bàyyi ba yéefar loolu. Bàyyi daana ko jaay doon ay xelam. Te moom booba mi ngi yor ak nu booba di woote.
Waaw.
Te bàyyam da koy jaay doon xelam, waaye ñàkk a bañ a jëfe ndigalul waajuram moo tax li ko bàyyi bi sant da koy def, waaye nu mu koy defee? Eh, yéen ñu réer ñi, ñëw leen ngeen jënd lii ngeen xamante ne si def leen di gën a réeral.
Ndeysaan.
Nga xam ne day jëfe ndigalul waajuram ngir mi ngi jaay, waaye itam faaw day wan nit ñi ne leen Lii amul njariñ, ndax Yàlla rek moo fi.
lii amul njariñ. Wallaahi.
Su ko defee itam kon waajuram bu doon daanu ci mbedd yi di naan sàngara, di tuux ba ñëpp di ko yéesit, moom daf ko war a sàkku ba am ngërëmam.
Oh.
Ndax barke bàyyi moo ko yor. Te gis nga, wallaahi lancim, koo gis mu fooye waajuram.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mu gaaw mu yeex, jamono dina dox ba nga yërëm. Muy waajuram mu góor, muy waajuram mu jigéen. Koo gis fonkul ay waajuram rek.
Waaw.
Bu yoroon ay milliards, dëkk ci ay building, balaa faatu da nga ko yërëm.
Laa ilaaha maara day taali.
Koo gis muy foye ay mu yëkkati ay waajuram teg leen ca kaw, bëgg leen. Bu amee 10 bokk koog ñoom.
Waaw.
Bu amee juróom jox leen.
Waaw.
Bu xëyee di leen xool bëti yërmande.
Waaw.
Di leen tàllal seen ay loxo ñu ko ñaanal.
Waaw.
Bu yorul woon fukki dërëm it, barke Xaadimu Rasuul, jamono ngi ñëw ñëpp danañ ko ñëw.
Laa ilaha illa Allah.
Dama laa wax ne lu baax.
Ndeysaan.
Lu baax.
Waaw.
Lu ci waay di def, ak lu mu mën a doon, doonte kenn fekkewu, jamono du dox, du dox ba loolu asaar. Gis nga lu baax soo ci nekkee, day dem ba da ngay jàppale sax Yàlla dala fàtte.
Waaw.
Waaye fi ne Yàlla fàttewu la de, lu baax daa dem wooyi ay moroomam. Ne leen ñëw leen, gis naa lu baax. Gis nga bis buñ ñëwee rek nga xam ne jëf ju baax rek am solo.
Li
Waaye gis nga lu bon itam boo ci nekkee di ko def, da ngay jàpp ne Yàlla dalaa fàtte.
Waaw.
Da ngay dugg fii jël alal jàmbur, jàpp ne Yàlla gisu la. Naan sàngara, jàpp ne Yàlla gisu la. Yëre jigéen ñoo takkul, jàpp ne Yàlla gisu la. Waaye wallaahi lancim, borom bët bu rëy bi ak laa gis.
Laa ilaha illallah, tamaanu.
Waaye gis nga lu bon daa dem wooyi ay moroomam. Ne leen ñëw leen, gis naa lu bon.
Ay buñ la fa fekkee.
Daje ñoom ñëpp bis buñ egsee rek nga xam ne jëf ju bon amul solo. Loo ci mën di def.
Waaw.
Barke Xaadimu Rasuul di nga ko fay. Te gis nga dañuy wax benn baat bu am solo muy gis nga Yàlla yi léegi jii du Yàlla yi demal ma ñëw de. Yàlla yi léegi léegi. Adduna nag dafa gàtt. Allahu alladi xalaqakum min du'fin summa ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa shayban yaxluqu maa yashaa'u wal aliimul qadiir. Gis nga nit ki fi ngay amee kattan ak fi ngay loofe, diggante boobu dafa gàtt. Moo tax àdduna lépp loo toll rek gàtt xar sa tànk mu rafet. Pawlish. Am na koo xamante ne si maanaam mi ngi ci kaw suuf yor ay milliards. Boo ko laajoon loo gën a bëgg, danaan la ma gisaat sama waajur doonte ñaari yoon.
Oh.
Ba mën a sàkku barkeel, ndax gis na xam naa ne su ma ko gisoon doonte waxtu la danaa am ngërëm. Am na ku nekk ci kaw suuf di dox. Boo ko laajoon loo gën a bëgg, danaan la am jenn doom doonte benn minute.
Oh.
Moo tax waajur du caaxaan.
Wallahi.
Gis nga sa baay mënoo wax a wax ba am ci moom dëgg.
Déedéet, mukk.
Doonte sax yow boo waxee yaa ko yegg. Déedéet. Doonte sax dalaa sànni woon na juru la wala nangam. Waaye sa baay.
Waaw, nu mu mel te sa baay.
Même bi fonkul cërub doom ji, yow cërub baay bi fonk ko. Téyel sa baay, jàppal sa baay, defaral sa baay. Gis nga am na benn rapport bu ñuy wax Dof Ndeye.
Ci benn côté sax day def yoo xam dafa am benn côté boo xamante ne ci waajuram wérul, waaye dangay gis ni muy feere ci bëgg waajuram, ci di ko taxawu, ci di ko jàppale. Fi mu ne moom li muy def bu neexul woon sax, gis nga acte boobu rek mën naa tax li muy def du ci jëm, du ci jëm suuf.
Macha Allah, sëñ bi.
Waajur moo am doole ci doomu aadama.
Ci la ñuy jàll, sëñ bi, ñëw ci actualité ci cëppaa ndawlu émission bi, ndax dañuy wax ci lu sensible muy ci wàllum politique, ndax politique gu politicien réew mi gëw ma ni am na ku la ci xamul, ndax li ñi ngi ci liggéeyal, ñi ngi ci jëfalanteel, ñi ngi ci falak, ñi ngi ci teg fa ñu nekk bëri na. Ñu ñëw ci gouvernement bi, chef de l'État Macky Sall nee na du déposer troisième mandat. Loolu ba nga ko yëgee?
Waaw, man moom li nga wax rek, ñoom ñi ma ci jëflanteel bari na.
Waaw.
Li ma la wax sànq moo ci am turu jàmbur wala yooyu tudd ko ci émission daf dul yell.
Waaw.
Waaye su ma doon wax ñooñu ñi ma ci seqal ñëpp. Man wallaahi lancim amoon naa link di ñaanal nit mu di ma boole nit, may ñaanal nit di ma boole nit ba ci président Macky Sall mi xel bi, waaye nag mosuñoo jëflante moom.
Ndeysaan.
Waaye billaahi déggante nañ téléphone, wax joxante rendez-vous. Bis boobu am lu ma ci tënk man ci sama jëm bopp ci ñàkk gi gise ga ci man la sax. Ndax bis boobu daa fekk ma fay samay téléphone ka ñu boole woon ak moom woo ma ba sonn mënu maa jot.
La ilaha illallah.
Waaye nag du ñàkk ko bañ a gis wala affaire yooyu, booba liggéey bi may liggéey moo am lu mu soxla woon ci man te faaw ma dem def ko rek. Moo tax man la ñooñu Farba Ngom defal naa ko xalwa ba tàyyi ba tàyyi ba tàyyi ba tàyyi.
Ba tey.
Waaw.
Waaw.
Jël na ma hôtel ba tàyyi. Ma defal ko xalwa ba tàyyi lu ne.
Waaw.
Xam nga li ma la ak ñu baree baree bare ci ñoom.
Ci ñoom, mais ba nga déggee du dem troisième mandat, bett na la xanaa?
Wallaahi bettu ma nag, ndax man xamoon naa ne Macky Sall moom 2024 du nekk élection, du nekk président bi.
Ah.
Déedéet.
Mais ñi yaakaar ni du ndëgg sërëx la, du dem, du organiser sax ah.
Loolu moom piège.
Piège la.
Bu ñu joxee diggante bu gàtt di nga xam ne sëñ bi ko
Sëñ bi, loo mës a wax teg nañ ci suñu bët, doo ta doo waxantu nag, looloon ci yéem de.
Sonko du bokk. Position boobu mooy.
Du bokk, Sonko du bokk.
Waaye ba tey ma di leen waxaat. Ñàkk a bokk Sonko ci élection yi réew mi.
Waaw.
Du jàmm ci réew mi.
Ah.
Ñàkk a bokk Macky Sall ci élection yi.
Waaw.
Jàmmi kese la ci réew mi.
Laa ilaaha.
Waaye ñàkk a bokk Sonko fitna la joo xamante ne si ku amoon tuuti ci baseer. Mën a xool ñaari nit ñu war a jàmmaarloo seen mbir.
Waaw.
Fitna jooju doo ko yéene Sénégalais yi.
Sëñ bi, xanaa da ngay fekk si li xale yi di wax naan Macky Sall doo bokk te Sonko day bokk.
Non, man li may wax nii sax du xam du loo xamante ne si tey damay donte nag man Ousmane Sonko dama ko fan, ndax man ak dëgg képp ku ci nekk rek dama lay.
Dëgg la.
Ndax man damaa bëgg nit ku dëggu daal. Man damaa bëgg nit ku nit ku jub, man Yàlla mën a toog.
Waaw. Waaw. Waaw.
Xam nga li ma la wax. Su ko defee nag ñàkk a bokk Sonko moom na nekk fit joo xam ne man yéene ma ko war a.
Mais gisoo ni Waaw.
Moom li wér te mooy man bis bu ñu waxee ne Ousmane Sonko du bokk ci élection yi.
Waaw.
Diggante boobu ba élection yi jàll moom, doonte damay dem Gàmbi gi maag sama njaboot, waaye du ma fekk ci Déedéet, fitna jooju moom.
La. Doo ko fi xaar.
Fitna la joo xam ne bépp Sénégalais war na koy wattu, rawatina nag Macky Sall.
Baaxul ci moom.
Demal ñu firil la qul illahumma malikal mulk tuutil mulka man tashaa. Gis nga ak nguur Yàlla, nguuru Yàlla rek moo dul jeex.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Senghor bi muy toog ci réew mi, ku ne ko woon da nga dem ba dootoo fi toog, danaa la déedéet. Abdou Diouf naka noonu. Te yow Macky Sall, yow laa gis dégg la ngay jàngale xam-xamu Firawna ak Moussa.
Ci télé bi.
Loolu rek doy na la sëkk message. Toogal nga wéet nga waxtaanaat ak sa bopp, nga xam ne lii li ci jëmoon du yoon.
Du yoon.
Te jàmmi Sénégalais, yow Sénégal de kër gi ngay wax, bu dee dëgg la ci yow. Lépp luy may Sénégalais yi jàmm danga ko war a def. Lépp loo xamante ne si day xañ Sénégalais yi jàmm danga ko war a def. Te ñàkk a bokk Sonko dafa bokk ci li nga xamante ne si day xañ Sénégalais yi jàmm.
Mais Idrissa Seck mi génn raax ci boppam te kenn boolewu ko ci nag. Wax ba mel ni lay félicité Macky Sall ak li nu mel ni moom it liñ.
Ba tey man boo yàggee gis damaa waxoon Sonko ne ko.
Waaw.
Wattul ñett.
Ñett.
Ay ndëgg sërëx lañ, ay pion lañ yoo xamante ne si luñ def réeruwuñ ca Macky Sall. Ma ne ko Idriss Seck ba fii ma toog di wax ak yow.
Waaw.
Loo gis mu xëy ko def mbaa mu goon ko def réeroo ci Macky Sall.
Réeroowuñ ci.
Am na ministre bu jigéen bu sant Touré, maa la ko wax de.
Waaw.
Ba fii ma toog di wax ak yow.
Waaw.
Loo gis mu def ko réeroo ci Macky Sall.
Laa ilaaha illallaah.
Khalifa Sall ak Barthélémy Dias nag waxi na.
Loolu man maa la ko wax, te lii ma la wax xar-xaru doj la, bindal.
Laa ilaha illallah. Ñett ñi nga ni réeroo wuñu ak Macky Sall ci li ñuy def.
2024 soriwul.
Surprise bu rëy dina am.
Am at bu waree am 12 mois, ñu dem ba nekk ci septième mois.
Waaw.
La ca des bëreetul.
Déedéet.
Te lii ma la wax.
Chet tet mbokki internet Allô Sénégal, seen soppe, seen xarit, seen sëriñ, waaye ki jamono ji ñëpp jox bopp, yaakaar ko ci asraar, yaakaar ko ci xam-xam, ndax xam-xam bi muy génne, xam-xam bi muy liggéey, waaye njariñ li ne ci moom bari na ba réew mi jamono ji yaakaar naa ñim ci jëflantelul bariwul, ku gisul résultat ci moom it bariwul. Sëriñ bi, lan ngay tàggoo mbokki internet yi nga xam ñoo la doon bàyyi xel fii ci Allô Sénégal?
Waaw, xanaa sant ñëpp, di gërëm ñëpp, tey doon di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Amin waay, amin.
Di baalu ñëpp àq itam ci ñi nga xam ne ñi ngi lay woo di la jàmbat, sëñ bi kenn mënu koo jot, kenn mënu koo jot, waaye nañu comprendre te xam ne ñun dañuy benn loxo te nekk ci liggéey bi moo ko waral. Beneen bet moo di lancer message ci président réew mi, ñoo ngi koy ñaan, di ko ñaanal élection yoo xamante ne si lépp jàmm lay doon.
Amin waay.
Mu organisé ay élection yoo xamante ne si lépp jàmm lay doon.
Te dem.
Te lii mu wax ni itam na nekk dëgg ci ab xolam.
Ndeysaan.
Ba nga xamante ne si du ko def ngir faagaagal kenn wala ngir gàllankoor kenn, waaye daf koy def ngir intérêt réew mi. Bu ëllëgee aw waayam dana mën a rafet. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kon mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, Serigne Cheikhouna Diop mi nga xamante ni jamono ji moo téye réew mi ci wàllum nopp, wàllum seet, wàllum asraar sax laay wax en général. Kon jaa ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah, jërë ngeen jëf.